Rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, di nuyu Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi ni àndal ci xarala gi, nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp seen chaîne bi, rawatina di topp seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñu ngi jeexaloon keroog ci xisawu Cheikh Abdul Xaadir Jiil, ñi naan ko Jaylaani, ñi naan Jilaani, waaw, ñu tudd Jiili ñëpp moom lañ ko tuddee. Ponkal la moom. Seydina Cheikh sax wax na ko, bu doon yéem, Seydina Cheikh nee na bu doon yéem ñaar lay yéem ci àddina, Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani ak Ibn Arabi al-Xaatimi. Waaw, Ibn Arabi nee na xamul ku leen gën a xam Yàlla ginnaaw Cheikh. Ñaar ñooñu nee na amul ku leen gën a xam Yàlla. Ca moo lay wan ne tarixa bi dañoo honnête, fu Yàlla def dara dañ koy nangu, du tere nag la leen Yàlla séddee ñu doyloo ko. Tey ñi ngi war a commencé Chérif wa suila radiyallahu taala anhu an sifaati almawaaridi alilahiyati waltawaariqi alcheytaaniyati, fa qaal: alwaaridu alilahiyu laa yati biistidaain wala yadhabu bi sababin wala yati ala namatin waxidin wala fi waqtin maqsuusin. Nee na dañu laaj a Cheikh Abdul Xaadir Ajil ne ko ndax doonu baal rek ñu laaj la melokaanu yiy rotee ci Yàlla di wàcc ci jaam bi di wax ak moom, ak yi rotee ci seytaane, musiba yooyu seytaane di toqal ci xolu jaam bi di wax ak moom. Parce que foofu la problème bi nekk. Nitu Yàlla yi dafa am yuy wax ak ñoom ilham. Waaridaat yi nag mooy yiy jógee ci Yàlla di tuuru ci xolu jaam bi, di nekk ay message, nitu Yàlla bi di ko décortiquer, di nekk ay xam-xamu leer yoo xam ne du am texte, du am dara, xam-xam bi leer lay doon, waaye bu duggee moom day xam ne xew. Yooyu la ñuy tuddee ay waaridaatul ilaahi. Waaye noonu Yàlla di jëflanteeg yow ci sa xol, di am yu muy rotal ci biir ci ay message, noonu la seytaane di jëfandikoo ki ñuy tuddee sëriñ ba wëliyu, di am yu muy toqal ci moom di wax ak moom, comme niñ def léegi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, wax nañ ko seen émission passée. Ñu ne ko woon nag ndax xawees naa mën a jéem a tàqatle melokaan yooyu la. Dégg nga de, al mawarid al ilahiya, wa suila radiyallahu anhu an sifaati al mawarid al ilahiya. Laaj nañu Cheikh Abdul Xaadir Jil ci rot yay rotee fa Yàlla jëm si ci jaam bi ak musiba yi seytaane di toqal ci xolu jaam bi ngir jéem ko défier. Fa xaal mu ne alwaaridul ilahi yi nga xam ne mooy rotee ci Yàlla di wàcc ci xolu jaam bi, laa yati bi istidaain wala yadhabu bi sababin wala yati ala namatin waxidin wala fi waqtin maxsuus. Mu ne gis nga waaridaatul ilaahi yi wàcc ci xolu jaam bi, mu nekk mbir yu compliqué nag yoo xam ne nii moom beneen mbir la. Wax dëgg Yàlla am nañu ci Yàlla jagleel daal ñu xam ca dara, waaye sama classe gi xamuñ ca dara. Mu ne loolu du nekk lu nit ki di woo muy ñëw, mu neex la rek nga toog inspiré wu ne xaaral ma def benn concentration, après waari daal di wàcc. Non, ajiwul ci yow de. Mu neex la muy wàcc ba yàgg nga ne xaaral ma def ko nii mu delluwaat, mu neex ma may wàccee di yéegal. Nee na du foofu de. Waaw, nee na du luy ñëw tamit benn yoon nii rek mu jeex, kër wàcc mu jeex, message bi tuuru. Non, du seetit benn waxtu bu spécial rek mu ne waxtu bii rek laay ñëwit nag. Waaw, yooyu nag daf ci am yoo xam ne li tax mu xaw a compliqué ba doo ci mën a xuus, maanaam yooyu lu ñuy mos la. Jaamukatu Yàlla dëgg te jaamu ga dakkul, doggantelewul, te jaamu ga raxul dara lu dul Yàllay kese, mooy mën a xam loolu. Parce que daf ci am yoo xam ne yëg-yëg la ak mos-mos.
Mais aw làmmiñ mënu ko tudd mukk ba leeral ko. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu yeggale ci cër yooyu ak ci maxaama yooyu. Wa taariqu sheytaaniyu bi xilaafi dalika gaaliban. Mu ne mais gis nga musiba yi seytaane di toqal ci xolu jaam bi, moom contraire lee lay def. Moom day am yooy def invité ko mu ñëw, am yoo xam ne day am heure comme ni mu defee ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, heure yi muy ñëw ak ni muy ñëwee, li muy wàccee, lii tax mu dem ak lii tax mu ñëwaat, contraire ba lay doon. Léegi nag Cheikh Abdul Xaadir Jil bokk na ci li ko Yàlla mayoon xam gi mu xam ni mbir yi di tëddee, loolu taxoon na mu mucc ci. Mais ñun souvent dañuy tëmax tëmaxi rek. Moo tax sax nga dégg léegi-léeg yenn yi booy sonni ci kurus ñu ne la wutal kilifa, wutal kilifa, ndax su dee Yàlla dala nattu nga nekk zikkar ka dëgg-dëgg te caaxaanoo ji nag, xaw ma di zikkar comme ni may def nii de, ay boo zikkaree 500 salaatu fatiha sax yaakaar na yow naaw nga ci jaww ji. Non, koo xam ne mën na xëy def lu ëpp 10,000 salaatu fatiha ak nangam te du ko yëg, waaw, na def sax 20,000 salaatul fatiha, am nañu koy liggéey. Yow nga bëgg di liggéey loolu te amoo kilifa, soo moytuwul bés dina ñëw rek nga jaxasoo, nga réer complètement. Soo moytuwul li ngay njëkk a def mooy brûler feu rouge, commencé di jaar ci sens interdit, ñu naan waaw non xanaa kii du diw kay, non nekkatu fa. Kilifa nag li muy jëriñ moom day xam fi nga war a yem ak li nga war a am ak kottu kottu yoolu yoolu daal. Yàlla na jaar foofu moom it door la fa mën a jaarale. Wa suila radiyallahu anhu anil himmati, laaj nañ ko cheikh lan mooy yitte, ñu ne diw dafa am yitte, dafa am himma. Fa qaal mu ne hiya an yataarra al Abdu bi nafsihi an xubbi dunya wa bi ruuxihi an taalluqi bil uqba wa bi qalbihi an iradatihi maa iradati al mawla wa yatajarrada bi sirrihi an an yalmaxa al kawna aw yaxtura ala sirrihi. Mu ne bu ñu naan diw dafa am himma, mooy koo xam ne Yàlla dimbali na ko ba mu buddi boppam ci gaaral àddina, bëgg àddina ak lépp lu ca aju, vidé na ko ci boppam, daray àddina nekkul ci moom. Waaw, xolam ajuwul ci lu dul ëllëg, xolam newul fii, amul soxla sax ci àddina, xolam yépp mi ngi ko aj àllaaxira, kër gu mujj ga fa Yàlla. Nee na itam xol ba amatul namm-namm lu dul namm-namm Yàlla, bëggul dara lu dul lu Yàlla bëgg képp. Waaw, nee na mu dem ba sirroom, parce que dafa am al aqlu, dafa am al qalbu, al aqlu, al ruux, al sirru. Te yii benn bu ci ne étape la boo xam ne lijjanti ko rek sérieux problème. Léeg nga gis ko ca xamul dara, sëriñ bi woote cër yoo xam ne riir mi topp ko, boo ne ko woon sax luy xalbu xamu ko, nga ne ko luy sirru xamu ko, luy ruux xamu ko, looy doy nit ñi. Koo xam ne yow buñ la laaj nañu Yàlla yërëm, am ne boo ko laajoon bakkan xamu ko, waxuma sax yi ci des, waaye nee na moo yilif gaañu kat te mënul séqi ab jéego bay séqil kenn ab jéego. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Nee na sirroom du gelmandiku, du gelmandiku, du jéem a ropp sax daraay àddina, dara du toq ci sirroom loo xam ne lu dul Yàlla du ko ci laal, parce que bu koy def muy wàcc. Waaw, may fàtte njabootu Cheikh ba, defe naa Cheikh Ali Harasimi la, non ay waay may fàtte tur bi moo tax mënuma indi xissa bi, dinañ ci mës a ñëw incha allah. Góor gi nee na wa mimma amat bihi l balwa aydan wala nukrata fiihi tufiidu maadallahi rabbina almajid. Si xaaj Maalik ngi ñëw nag, nee na am na beneen musiba de, mu ne am na leneen lu daj àddina wërngal këpp, rawatina fii ci réew mi. Nee na benn balaa, wa amat bihi l balwa aydan, nee na am na benn balaa bu matale ci réew mi kàpp. Waaw, mu ne te gisuma kenn ku ko jéem a dindi. Waaw, jëriñul dara nag, Yàlla na ci Yàlla musal.
Ijtimaau niswati li dikri jahran. Si Xaaj Malik nee na gis naa benn balaa bu matale ci réew mi. Ñu ne ko lan la? Mu ne ijtimaau niswati li dikri jahran maa anna manahunna al adana walaw linnisaai wal jahra fi salaati walaw fi qaari buyutihinna ala zahiri laa yaxtalifu fihi ithnaani min al ulama. Mu ne bokk na ci balaa yi ma wax ne matale na ci réew mi, nee na dajale jigéen ñi ñuy zikkar ca kaw. Dajale jigéen ñi, dajale ay jigéen ñu toog di zikkar ca kaw. Te Xaaj Maalik ko wax de, nee na ci balaa yi matale réew mi la bokk. Maa ànd ak anna manahunna al adan, nee na ba pare ñu tere leen ñu nodd. Caaxaan baaxul. Lislaam dafa tere jigéen mu nodd. Waaye ñu leen di zikkarloo, jox leen ay rajo, dajale mbooloo ay junniy junni wër leen, ñu téye seeni micro di zikkar turu Yàlla ca kaw. Waa léegi lu tax yóbbuwuñ leen ca jàkka yi ñu noddi? Mas ngaa dugg benn jàkka Cheikh fekk fa jigéen ña di nodd? Ah, nee na balaa ngi noonu de, parce que marketing la, marketing la ci daayira yi, marketing la ci tariqa yi, marketing la ci yu bare bare bare. Walaw li nisaa yi, waaw, nee na donte ay jigéen yi kese fa nekk, dañoo tere jigéen di nodd. Ñu ne dëkk bii wala kër gi ay jigéen yi kese fi ne, julli jot jigéen dar noppam di nodd ca kaw, nee na dañ koo tere. Wal jahra fi solaati, ak di julli di biral ca kaw. Te Xaaj Malik nee na dañ koo tere. Walaw fi qaari buyutihinna, donte ci seen paxu néeg la, seen xóot-xóotu néeg la. Jigéen gu nekk biir néegam, ci digg néegam, julli jot sañul wax ca kaw buy julli, dafa war a wax ci suuf. Waaw, koo xam ne ni julli nekkee farate ci yow sax, boo koy def sa néeg ñu ne la amoo droit wax ca kaw, sharia moo la ko teree. Waaw, yow kooku nan ngay mën a daganalee ci moom mu téye ca mbedd ma, téye rajoom, góor ñeeg jigéen ñi ñëpp wër ko muy zikar? Xaj Malik mooy wax. Fi qaari buyutihinna ala zahiri laa yaxtalifu fii ithnaani min al ulamaai. Allah, si Xaj Malik nee na gis nga wax ji, ñaari boroom xam-xam képp wuute wuñ ci, maanaam boroom xam-xam yi ànd nañ ci. Waaw, loo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, sama classe gi xamuñu dara, am lu ñuy lijjanti ci àddina, waaye loolu arrangé na leen. Après ñooñu buñ ca contré sëriñ bi, ñun boroom xam-xam yi la ñuy déglu, loolu mooy dëgg. Ah, moo tax mu ne laa yaxtalifu fi ithnaani min al ulama. Wa fi lfawakihi addawaani ala risalati ibni Zeydi alxayrawaan li sayidina annafrawi fala yasiu adaanu almarati walaw linnisaa'in fa adaanuha bi xadrati rijali xaraamun wa qiila makruhun. Dégg nga de, nee na boo demee ci borom Tamra Daani, am na téere bu tudd Risaala Ibnu Abi Zeyd alxayrawaani. Nee na fala yasixu, du wér, adaanul marati, noddub jigéen. Gis nga tey bu waxtu julli jotoon, ñëwoo jigéen ne ko kaay nodd, su noddee ba pare sharia day jàpp na ñun noddaguñu, noddu ndaw si wérul, foog góor noddaat. Loolu sharia la de, suñu yoon nekkul ci li ci des. Walaw li nisaa in, góor gi tegaat ci ne donte ay jigéeni kese fa nekk, donte ay jigéeni kese fa nekk, su julli jotee nan julli kepp, parce que noddu kenn du ko def ci suuf, noddu ca kaw lañ koy def. Liqaam nag mën nga ko def, jigéen mën na liqaam, liqaamam mën na ko def ci suuf, waaye noddu moom xam nga lu tax ñu noddu woote allahu akbar, hayya ala salaa, hayya ala falaa, gis nga da ngaa woote. Liqaam nag da ngay taxawal julli lañ wax. Waaw, léegi nan ngay wootee di ko def ci suuf? Yow nan ngay wootee ñi ci biti di ko wax ndànk? Munte ne moo tax noddu kenn du ko wax ndànk, noddu da ngay yuuxu ca kaw. Te yow ndaw si boo yuuxoo ca kaw, am Ablaye Njaay mu toog naan waaw femme bi ne baatam bi neex na, Femme bi baatam bi neex na de. Daal di commencé sol bologam bu baax, waaxu ñëw ci jàkk ji di julli julli lu quoi. Yàlla bu mu la fekk sax nga toog nekk bilaal bi nag, mu ñëw toog sa ginnaaw di xaar nga sëgg. Ah, mbir mi nañ ko ñeme rek, parce que boo xasee dugg ci bunt boobu amul fooy taxaw de, amul fooy taxaw, parce que munoo jigéen gi kaay noddu pare ne ko demal taxaw ci ginnaaw ko julli pour lan? Ah kon wallaay da nga gis góor ñu bari buñ duggee ci jàkka ji sàppee ca ginnaaw la ñuy taxaw. Waaw, waaye di rek. Waaw, noddu jotee na góor ñu noddu, bu julli jotee na góor ñi jiite, loolu mooy sharia. Mu ne fa adaanuha bi xadrati rijaali xaraamun. Nee na noddu jigéen te góor ñi ne fa xaraam na. Jigéen gu ko def am nga bàkkaar. Jigéen gu ci bëgg tiyaaba bu jógee sa kër di ñaadam ñaadam yi ñu jox la rajo ngay noddu def nga bàkkaar, def nga bàkkaar. Waaw. Wa qiila makruhun, donte nag am na boroom xam-xam yu wax ne dañ ko sib. Sénégalais nag moom dañ koo sib, daa oyof ci moom. Nit ñi moom boo ne nangam dañ koo sib, ñu ne ah dañ koo sib kese kay garaaw. Gis naa nit ku toog di waxtaan ne cigarette xaraamul, dañ koo sib. Fan la ko teg? Texte buy wax ne cigarette dañ koo sib amul. Du Alxuraan, du xadis, du qiyaas, du ijma. Xoola baatu dañ koo sib dafa siiw ci àddina te kenn mënul génn texte buy wax dañ ko sib. Te dañ naan la waaw mais amul fu Alxuraan waxee dafa xaraam. Te moom mi naan dañ koo sib gisul fu ñu waxee ne dañ koo sib. Léegi bëgg mucc, xam na baaxul, mu dugal ko ci cadre sibeel, xam na ne mënu koo daganal, mu ne dañ koo sib. Boo ne ko woon léegi ban texte moo wax dañ koo sib, du la ko jox. Caaxaan baaxul, dafa xaram. Seydina Cheikh moom nee na muqi benn muqi nii rek dagg nga ci tarixa bi. Nit bu jëloon tarixa bi tey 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 laa wax de bees tàq ñu jox mu nekk wëliyu, mu xëcc benn téere, benn muqi laa wax de xëcc tëf benn bu cigarette bi jeex, benn xëcc boo xëcc dagg nga ci tarixa bi. Jëlaat wirde rek, waxuma yeeslu de, jëlaat benn xëcc. Am na ko ma wax ne gis naa ay taalibi cheikh yu tux, ma ne ko déet, neel gis naa gaa yu tux. Taalibi cheikh moom tux, boo tuxee da nga tarixa bi benn xëcc, waxuma cigarette bu jeex, benn xëcc da ngay dagg tarixa bi. Léegi nag nga seeti noo def, yow nag yaay tànn cheikh ak cigarette bu la ci gënal. Bu la cigarette gënalee cheikh kay jàppal, bu la cheikh gënalee cigarette di nga bàyyi cigarette de, waaye damay jàpp cheikh jàpp cigarette mënut a nekk. Benn képp nga ci mën a jàpp, cheikh mbaa cigarette. Am nañu cigarette gënal cheikh, ñu bëgg a boole cheikh ak cigarette parce que bëgg nañ ñaar yëpp. Cheikh na banaa la ak cigarette man kenn si bu ko. Caaxaan yooyu nañ ko bàyyi. Su ko defee dinañ mën a taxaw foofu sax cheikh ba ñu dellu si waat, ndax buñ duggee ci wa amal mar'atu duna rajuli fal jahru fi xaqiha ka sirri fala yusannu fi xaqiha aljahru bal tunha anhu li anna sawtaha awratun wa zahiru istiwaau xaalatiha. Maanaam day gudd ba léegi nag mi ngi ci baatu jigéen, lu tax ñu naan awra laak fan la yem ak lan la sañ a def, yooyu émission yi ci kanam incha allah dinañ ko ci leeral. Kan mbokk yi ñu jox leen dig daje incha allah ba semaine bii di ñëw ci beneen tomb ci biir téere Kifaayatu Raxibin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.